5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Cheikh Mouhamed Mahi Niass, xalifa de Niassène, ñëpp ràññee ko lool ci réewum Sénégal. Cheikh Mouhamed Mahi Niass nag demoon fële ca Soudan, demoon jubale xeer yi nga xam ne dañ fa nekkoon di noonante seen biir, di rayante ba ay junni junni nit ñàkk ci seen bakkan. Moom nag mu ñëw jubale leen ba ñoom ñi ngi nekkaat ci seen jàmm. Cheikh Mouhamed Mahi Niass nag tey jii la doon ñibbisi, ba sax Sénégal yëpp ñu ngi ko doon teeru fële ca aéroport Blaise Diagne. Mu nekk loo xam ne nag fierté Sénégal yëpp la, mu nekk loo xam ne nag mbégteem islam la, waaye mbégteem ñëpp la, ndax Cheikh Mouhamed Mahi Niass def na liggéey bu am solo loo xam ne ay at a ngi nii kenn mën na koo régler, mu ñëw régler ko ci diir bu yàggul dara. Loolu nag nekk fierté Sénégal, mu nekk loo xam ne nag ñu ngi ko ci jaajëfal, di ko sargal. Moo tax fële ca aéroport Blaise Diagne ma nga fees dell ak mbooloo, ñëpp di ko teeru, moo xam Tijaan la, moo xam Murid la, moo xam Laayeen la, moo xam Ñaseen la, ñu ngi koy teeru ngir daat koy tatagal ci li nga xam ne def na ko. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Mbokk yi, lii moo gën a fës, ñu jox leen dig daje beneen, incha Allah.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.